Saay Omar, wuyul kii nan day wax ak yow. Omar, wuyul kii.
Man yàlla na yàlla jàppale. Sama waay nga.
Wala looy sànni?
Nga xamante ni mooy dëgg Aliou Ndiaye. Rawatina man barki démb lañ mujjee waxtaan mu génn àdduna ni yàlla ñëpp la amal jàmm. Boo seetee lii yow fii kenn xaj, boo seetee ñu génn ndax baaxam, ndax jikko, ndax lu rafet li muy sekk ak doomu aadama yi. Ñu ngi ñaan yàlla suñu borom, yàlla na ko yàlla yërëm te xare ko àjjana.
Dafa mel ne xale bu yaru la woon, xale bu am diine, am lislaam, xale bu déggaloon ay waajuram. Mu nekkoon soutien de famille.
Te doomu aadama ku nit la, fonk ay waajuram, ku bëggoon ay waajuram.
Waaw, di ko ñaanal yàlla suñu borom xare ko àjjana si àjjana fi daw si. Waaw, nit ku baax la, nit ku yaru la. Waaw, Jules Baldé Junior ñoo non moog Brise de Mer, mais bi ma bëree man ba la bëree Brise de Mer, ndax tey man li ma gis fii tey mosuma koo gis. Waaw, ndax Almeri Pikine ni mu rëy, bunt bi ba cat ba cat, nit amul fu mu xaj. Di ko ñaanal mbooloo mi ko teewal tey, yàlla na ko yàlla suñu borom xare àjjana si àjjana fi daw si. Waaw, yàlla na ko yàlla suñu borom may, waaw, tawfeex yàlla rek.
Waaw, sama xarit la woon, moo waral teewaay bi. Waaw, di ñaan yàlla sunu borom xaare ko àjjana rek, yàlla na daje ngërëmal sunu borom. Jaajëf.
Yégal yégal.
Sant maa lay siyaare.
Maa lay fay bu baax.
Tey sa mbokku mbër dëddu àdduna muy Jules Baldé Junior.
Waaw, mu nekk xam nga deewu ndaw moo métti avant tout. Xam nga yàlla def, xam nga mu feebaroon feebar bu métti. Xam nga laaj bi nag nii la quoi, àddina moom nii la. Ndax heure bu ma xalaatee Fodé rek, àddina chaque jour la may xam nga. Moo tax laaj bi du dara, di ko jaale Ama, di ko jaale ñëpp, barke Sëñ Touba, di ko jaale ak lu làmb, ndax ñun ñoo ñàkk, kenn ñàkkul, Pikine ñàkkul quoi, ñëpp benn lañ, noonu la demee nag. Bëgg naa la.
Dañu mën a wax ci loolu.
Waaw, ginnaaw bi ñu sant yàlla, julli ci yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, di sant Serigne Abdou Karim Mbacké bu baax, di ñaanal Cheikh Ndigal Sène mu yàgg fi te wér, mook Baye Jili borom léegi-léegi. Ñooñu samay nit lañ, dañ may ñaanal. Maa ngi kontaan bu baax di wax ne suñu teewaay fii dañ fi ñëw en tant que promoteur, en tant que suñu frère Jules Baldé Junior wàcc ab liggéey. Ñu koy ñaanal suñu borom yërëm ko te xare ko àjjana quoi. Loolu mooy suñu teewaay tey.
Ndax yow ak mbër mi nga xam ne moo fi génne àdduna tey amoon ngeen ay relation yoo xam ne?
Waaw, Jules Baldé Junior sama rakk la, sama xarit la. Bokk naa ci ñi ko jëkk a may 1000 francs, ndax nit ku baax la te ku ko xam-xam digganteem ak Ama Baldé. Te man am na sama diggante ak Ama Baldé, am na relation. Su Ama amee leen loo xam ne lu muy dox la wala lu muy wax, ci moom la ko daan jaare, man ak moom. Jules Baldé Junior nekk nit ku baax, ku ñàkk ki ñaan daal. Wax dëgg yàlla, loolu laa gis ci moom moom.
Ndax tey ji mën nga ñëw tey dañu foog ni gis dañoo gis ni mbër yi bu ñu amee tolof tolof dañuy xool ni seen jàppale day des dool. Ndax yéen promoteur yéen a ngi ci xalaat ngir bu mbër amee coono rek ngeen jàppale ko?
Non, man moom askan wi laay waxal, askan wi laay wax ne nañu bàyyi doomu aadama bu amee coono nu ciy woote ndimbal, kenn du ñëw. Bu dee gars yi gaare 4x4 yi sol jees neer yi di wane seen bopp, loolu amul njariñ. Nit ñi li ñu yor pour nit ñi la, kuy dem doo yóbbaale dara te kuy ñëw doo ndaale dara. Kon nañu defaraat toogaay, xam ne àdduna dara yàggu fi te war nañoo xool misaal. Ñu baax ñaa ngi dem, ndaw ñu baax ñaa ngi dem, mag ñu baax ñi dem nañ, ndaw ñu baax ñaa ngi dem. Buñ ci xoolaatee tuuti nag war nañ cee jàngat, def ci suñu bopp jàngat, ndax àdduna léegi nit ñi defatuñ lu baax. Lan lañuy def? Dañuy def dara ngir di ko puukaroo. Te yu mel nii Jules Baldé Junior so amoon na jamono boo xam ne fii may wax ak yow, amoon na jafe-jafe boo xam ne amoon oto boo xam ne da ko war na yóbbu benn dëkk transport. Toog nañ une semaine di ko wut fii, mënuñu ko am. Waaw, oto boo xam ne daf ko war a yóbbu pour mu faju ji rek. Mais sénégalais yi gis nga ko tey, oto yaa ngi nii gaare, kenn ku ne ngi jaay ne yor nga oto, loolu amul sens. Kon nañ delluwaat xel ci ginnaaw, xam ne doomu aadama lu mu fi am rek suñ borom moo la ko dénk quoi. Waaw, ndax lépp ndénkaane la. Kon bu ñu la dénkee mbir rek nañ koy rafetal. Rawatina Jules Baldé Junior daal, ñu ngi koy ñaanal suñu borom yërëm ko te xare ko àjjana. Di jaale sama rak bi nga xamee ne sama mbër la woon, sama lépp, mooy boyloo mi wàccab liggéey barke démb. Fa tey la woon ñaan gi nii, fa laa jóge nii ñëw ci ñaanu Jules Baldé Junior gi. Di ko jaale waa famille bi yëpp daal, di wax ne maa ngi koy jaale waa Ñingi production bi yëpp nga xamee ne fa lañ demoon. Waaw, di ñaanal daal waa lamb daal ñu defaraat seen toogaay bu baax a baax, ndax itam waaw, kenn ku ci nekk rek ku mën a dimbali nit daal na nga koy dimbali te yàlla tax, mais bul dimbali nit ngir di ko puukaroo. Te jamono foofu la toll léegi, nit day def dara pour wane ma, te loolu amul sens. Jules Baldé Junior soxla woon na ndimbal lool lool lool.
Mais bu ñu demee ba Yàlla suñu borom jël ko, kenn ku nekk ñëw am foo xam ne maame ko foofu ngay jaayee daraja, amul sens. Nañu xool ne li ñu Yàlla jox mu néew mu bari dañu koo dénk. Te da ngay def dara tey, bu subaa keneen def dara, bu keneen ginnaaw subaa keneen def dara. Nañ dellu xel loolu. Jules Baldé Junior xale la, relève la woon Pikine, làmb soxla ko. Mu am ay jafe-jafe, am na ñu fi nekk ñoo xam ne Pikine gii lañ nekk, chaque jour dañ leen di tudd pour di leen woon ndimbal, mais yaakaar naa duñ leen gis. Te da leen di tudd moom, ñi ngi koy dimbali, mais dimbali wuñu kon. Kon boo amee yi jafe-jafe ba Yàlla suñu borom jël ko tam, suñu borom moo ko dogale woon ci noonu, ndax loolu la Yàlla moo ñaaleem ci ak dundam. Lii lay commencé, mais fii lay yem. Ñu ngi koy ñaanal daal, di ko jaale ay bokkam yëpp, di wax ne waa làmb nañ defaraat seen toogaay. Beneen message bi may lancé mooy mbër yi ñu xam ne carrière das koy gérer daal, ndax mënuñu toll foo toll nga dégg mbër ñu ne dafa am jafe-jafe ñu koy ketal. Àdduna léegi bureau jàmbur boo dem bu la mayee 20 000, boo fa delluwaatee mu xas la wala mu xarab la. Te loolu jamono moo ko laaj léegi, foofu la jamono toll. Léegi koo dem bureau rek mu dimbali la, may la benn 20 000 fala benn 30 000, soo demee ñëw mu ne diw ñëwoon na fi, maa ko may benn 20 000 wala maa ko may benn 30 000. Nañ bàyyi loolu xel. Kuy dimbali ni dimbali ko te suñu borom tax. Nit ki soo ko mënta dimbali tam, bu la lee da nga koy dimbali dem ci média yi naa maa ko defal nangam wala da nga koy def ngir nit ñi xam ko, war nañ koo bàyyi daal ndax mun njëriñ. Waaw, lii daal ñi nga laa tudd, ñu naan ñi ngi production. May wax ne daal maa ngi lancé appel ñëpp di wax ne nañ mbër yu ndaw yi nañu defaraat fonk, gën a fonk leen yor. Mooy lan? Mooy liggéey bi ñu nekk nañ ko gën a fonk, ndax nag tey jii am na ñu yaakaar làmb, mais am na ñu ne ci làmb war a dimbali ñi nga xamee ne ñoom la làmb yaakaar, duñu leen dimbali. Waaw, maa ngi ñaanal nag Cheikh Ndigal Sène ak Baye Jili borom léegi-léegi, sëñ Abdou Karim Mbacke, maa ngi ñaanal ñu yàgg fi te wér. Way jaajëf.
Dañuy sant Yàlla rek, ndax tey ki nga xam ne moom la sunu borom def li gën ci moom, sunu frère la, Yàlla boole ñoog moom. Donc ñu juddandoo fi fii ci Pikine, yarandoo fi, màggandoo fi. Vraiment mu nekk nit boo xam ne nit bu am sutura la. Abibulaay bu wax ak yow sax du la xool. Man dama daan waxtaan ak moom ci yu baree baree bari. Mu nekk nag soutien de famille. Donc maa ngi koy jaale yaayam, ndax wax dëgg Yàlla metti na trop. Tey ci koo xam ne jeune la mu demee nii, mais nag ñun ñëpp kenn ku ci nekk bis bii du jaas ci yow, dina ñëw. Ba tax na nag dama koy jaale képp koo xam ne doomu Pikine nga, dama koy jaale mbokku mbërëm yëpp, di ko jaale surtout Pape Souran, suñu benn rakk boo xam ne dafa ànd ak moom début feebar bi ba jusqu'à présent, bàyyiwul benn yoon. Maa ngi ko koy jaale, di ko jaale Abdou Diouf, di ko jaale surtout Pape Mbacké. Pape Mbacké sonn na trop ci feebaru Abibulaay bi, mais Yàlla nag bu soxlaa ku soxla da ngay ñàkk. Jules Baldé Junior ku baax la, ku am respect la ci doomu aadama, ku xam lu rafet la te di ko def. Bëggul dara lu ñaaw, moom toujours nay rafet rek, bëggul dara lu ñaaw. C'est vrai nag feebar bi yàgg na, yàgg na trop, mais gars yi liñ ci waroon def yëpp def nañ ko, ndax bu yàggul dara lañu bi ko feebar bi njëkkee daaneel, li ñu waroon def mooy mobiliser nañ, def benn sortie wax ci ba Yàlla sunu borom def ñu jëlee ko fi yóbbu ko bitim réew mu faju tane. Bi mu ñëwaatee fii affaire bi chuté sonal ko, taxul gars yi bàyyi. Fan yi ci ginnaaw rek ñun mobiliser nañ vraiment dem seeti Eumeu Sène, mu def ci geste noble, woo Matar Ba pour ñu jël ko en charge pour mu war a dem bitim réew faju encore. Thierno Ndong Ba waxi noonu léegi la ma Mortala di xamal ne ma démb ci guddi la ko yónnee xaalis bu bari, ne ko Abibulaay bu xëyee suba na dem hôpital commencé def yenn soins yi, après ngeen indil ma passeport am ak ki mu war a àndal. Xam nga kon nga xam ne gars yi am nañu yéene, bàyyiwuñu boobu ba tey ñu ngi ci woon. Mais gis nga li Yàlla def, bi muy ñëw di indi xaalis bi mu wootee lañ ne ko Abibulaay dafa làqu. Donc nga xam ne nag kon Yàlla sunu borom programmé na lépp, Yàlla moom mooy lépp. Li ma ci mën a wax rek mooy Yàlla bu ko cat jiitu bàmmeelam, ndax nit ku baax la. Te li ngeen gis fii nii, lii rek mooy àdduna. Fu ñu mën a dem, lu ñu mën a def ci àdduna ak nu mu mënti demee, lu mu yàgg-yàgg, ñun ñëpp kenn ku ci ne dañuy ñaan mu yéex rek, mais bis bi dafay ñëw. Te àdduna lii la, àdduna lii la, def lu baax rek moo am solo. Yàlla na ko Yàlla xaaree ci àjjana yi kawe yi. Vraiment nag nit la boo xam ne bokkoon nañ ci ñun, xam nga metti na, mais lu sunu borom def kenn mënu ci dara. Maa ngi koy jaale ñëpp di wax ne Yàlla na ko Yàlla xaaree ci àjjana yi kawe yi.
Bécaye, ginnaaw bi ñu la nuyoo, muy sa frère. Ngeen bokk Pikine. Juddandoo, defandoo lu bari. Lan nga dund ak moom lu la gën a marqué, loo xam ne tey jii mënatoo ko fàtte?
Waaw, li ñu dund bari na, ndax man chaque jour loolu laay wax, ñun ñëpp benn Génération bi la, ñun ñoo doon ànd, ñoo doon nekk, daanul jug sama kër. Entraînement sax dañ ko doon ànd des fois. Mu ñëw tafu ci famille bi, chaque jour ñuy déggante, jël sama benn rakk taf ko ci boppam, ñu naan ko Kara. Kooku moom moo ko doon tëggal buy dem ci làmb ak lépp, mais buggul lu ñaaw. Bëri na loo xam ne Jules Baldé Junior dund nañ ko. Moom am na wax yoo xam ne boo koy wax sax day jooy, ndax xol bi moom moo rafet. Donc tey moom wax dëgg Yàlla dafay journée boo xam ne ñun waa Pikine yëpp am nañ lu ñu yëg. Waxuma sax ñun ñi nga xam ne ñun waa àdduna, waxuma sax ñun ñi nga xam ne ñoo ko jege, mais bon, boo seetloo ñëpp laa amal.
Bari nañu fi ñëw ñoo xam ne sax dëkkuñu Pikine, mais lieu bu rafet moo ko may loolu.
Waaw, ndax tey jii nii gis nga maa ngi fi seen mbër yu bari, maa ngi leen fi seen géej, ñëpp ñëpp ñëw nañ fi. Donc lii jàmm nga war a xam ne moom nitu jàmm la woon. Yàlla sunu borom nag moom mooy dogal lii. Donc nit ku nekk da ngay sóor bis bi, lu mu metti metti dafay ñëw. Dañuy ñaan Yàlla nag, Yàlla na ko Yàlla xaare ci àjjana yi kawe yi ci barke Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.